Xam naa kàddu yu baax yi Serigne Cheikh yëkkati di ko wax, di ko jëmale ci man, daf may fàttali, monsieur le ministre, li daloon diggante président Abdou Diouf ak le président Senghor. Président Abdou Diouf bu mosoon di jël kàddu, communicateur traditionnel yi dañ koy defal lu mel ni lii sëñ Cheikh def, waaye bu paree dafay jëlaat kàddu mu ne: "Seul son excellence monsieur le président de la République, gardien de la constitution, digne de ses acclamations." Moo tax ma ne kàddu yu baax ak teraanga yi nga yëkkati di ko jëme ci sama jëmm ju ñàkk solo ji, ma abbaat baat yooyu président Abdou Diouf wax ne teraanga jooju nga wax ci man, ci sama mag yu baax yi la nekk, ñoom Serigne Khadim ak Serigne Goumba. Kon delloo leen ma teraanga yooyu sëriñ bi. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabihum bi ihsan ila yawmi alqiyamati. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu comité d'organisation wu 64e édition wu Magalu Gadeyelle, ci ndigalul xalifa bi, waaye ci sama ndigalul sama mag ñu baax ñi, ndax maa fi gën a doon gone, maa fi gën a gàtt àllo ci famille bi. May wax ne sëriñ bi, bis bi bi nga ko wootee, ni ko fi jiitu waxe woon, mbokk yépp ñëw nañ, kilifa administration bi ñëw, muy ay coono yu metti yu nit ñi jànkoonteel ba egsi fi. Waaye ma wax ne coono yooyu yépp nag jaroon na ko, jaroon na ko ngir barab bi, ndax waxoon naa ko daaw, dinaa ko leeralaat. Nee naa sëñ Touba moo joxoñoon sa maam ju baax ja, Sëriñ Goumba Asta, ne ko jële ko fii, indi ko fii, yebal rakam ju baax ja, maam Cheikh Anta, jox ko ñaan ne ko def fi jàkka te di fi jaamu Yàlla. Joxoñub Sëriñ Touba fu mu nekk ñëw fa jànkonteeg coono wàññiwul dara. Coono yi metti na, waaye jar na ko, ndax barab bii di biir kër gi, li ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha di taawu Cheikhul Khadim ba ci soxna May Munatu, fanaan nañ ci béréb bii. Eggoon nañ ci jamono joo nga xam ne ñaari doomi sëñ Touba ñooy dëlaloo noo fii gan ci biir kër gi. Cheikh Mouhamadul Mourtada sa turandoo, 54 ans mosu ko manqué. Jataay bu mujj bi daf ne Mourtada, Serigne Fallilou ak Serigne Goumba, mbaa di ngeen fonk barab bi, ndax cosaan bu rafetee dañ koy fonk. Kon ñëw fi jànkonteeg coono yooyu wàññiwul dara, mbaax rek la ak teraanga. Moo tax ma ne sëriñ bi, kilifa yii fi ñëw te ñu àndoon ak ñoom liggéey bi, rendre naa compte sa coordonnateur général mu di sëriñ Amar Ben Amar, dina ci ñëwaat ci ay remerciement ak ci ay cant yu yaatoo yaatu. Waaye monsieur le ministre, ma wax la ne la dafa am benn nitu l'islam bu baax bu ñu doon wax Maulana Cheikh Ibrahima Niass, wala doomam la bokk, mu waxoon président de la République ne ko boo gisee ñëwuñu rek ñëw di wax chaque jour palais de la République, xamal ne ndaw yi nga doxale suñu diggante ak yow. Mu ne ko ndaw yooyu yoo am solo. Waaye monsieur le ministre, ma lay wax ne tàmbalee ko ci monsieur le gouverneur de la région de Thiès, tam wàcc ci le préfet de département, wàcc ci monsieur le sous-préfet, ñoom ñëpp seen taxawaay ak seen yitte ci màggal gi rafet na. Lépp lu ñu waroon a def ci taxawaay def nañ, tàmbalee ko ci CRD ba ci CDD. Waaye loolu it duñu bett, ndax l'ambassadeur protocole Chérif Oumar Diagne daf ma doon wax ne ma nit buñ koy nommé di ko jox fonction, bu ñu xoolee compétence yi ba pare, nañ xool yar bi ak teggin yi. Waaye monsieur le ministre, ñiy nekk ci région bi, tàmbalee ko ci gouverneur, am nañ compétence, am nañ yar, am nañ teggin, xarañ nañ, matale nañ seen liggéey. Bu amoon lu ëpp jërëjëf, dama koy wax ci turu sëriñ bi, waaye jërëjëf moom jërëjëf rek la mën a doon. La ca des nag duma ci sori, mooy ñun ñi sëñ bi dénkoon liggéey suñu diggante ak sëriñ bi, ma gàttal ko ndax dafa guddi. Dafa am benn nit boo nga xam ne kilifaam dafa fal woon nekk buur, woo ko ba mu ñëw en concertation, ne ko: "Ban poste nga bëgg ma jox la ko?" Mu ne ko: "Bëgguma benn poste, bi ma bëgg mooy topp ci sa ginnaaw rek, loolu rek laa bëgg." Mu ne ko: "Loolu rek nga bëgg?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Defal naa la ko." Mu ne ko: "Kon nag baax na." Ñu toog diir bu gàtt, buur bi fu mu génn rek muy lu rafet, mu laaj ku moom lii, ñu ne ko waa ji topp ci sa ginnaaw ko moom. Mu woolu ko ne ko: "Waaw, mbir mi nu mu demee?" Mu ne ko: "Xanaa topp ci sa ginnaaw rek, loo rotal ma for. Ñun sëñ bi nii ñu mel lu dara, topp ci sa ginnaaw rek lañ def, loo rotal rek ñu for. Te rotaloo dara nag lu dul mbaax ak yiw ak teraanga ak lislaam ak woyofal sa bopp ak wàcce sa bopp. Yàlla na nga yàgg a woote, ñu yàgg laa wuy si.
Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.